Salaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo bi xalifa général Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, di ko ñaanal sunu borom guddal fanam, wéral ay cëram ci barke xaside yi. Di siyaare xalifa général yi Serigne Amdi Modou Menda, di ko ñaanal sunu borom guddal fanam, wéral ay cëram ba yan bi woyof lool ci boppam ci barke xaside yi. Noonu lañ siyaaree sunu bunt ci yoon bi Serigne Noohin Mbacké moom Serigne Mourtada, di ko ñaanal sunu borom guddal fanam, wéral cëram ak xalifa général yu nekk ci biir réew yëpp. Yéen ñi doon xaar seen émission Takkusaan Nabi ci seen télévision Oxet TV, yéen ñi daan àndal Serigne Djily Diop jànkatu xasaayit, tey mu dalal ci jànkatu xasaayit bu mag ñu gën cee xam Serigne Ndiambé Diong. Serigne Ndiambé Diong nag mi ngi bàyyi ko ca jàmm gën, dëkkoon fii ci Pikine, ci Pikine ñett mbaar, di jànkatu xasaayit bu mag, di ko dalal tey ci suñu télévision Oxet TV. Yéen ñi doon xaar nag Takkusaan Nabi, tey indi na leen lu yees lu bees. Comme ni ma ko daan waxee rek, suñu plateau képp kun fi dalal kooku ndaanaan la te jàmbaar ci xaside yi lay doon, duñ fi indi kuy nam na bi. Serigne Ndiambé Diong, maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay sëñ Abdou Jiiri Abdul Xaadir. Ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax. Di la sant bu baax. Ndax ku ñàkk ki ñaan nga te jànkatu xasaayit bu mag nga. Yii yëpp bu la neexoon du la ci fekk, waaye nag sag mbaax la ak sa yara ki teggin ak sag mën a jàng. Te wane woo ci dara. Kon loolu noo ngi la ci sant bu baax a baax, di la ñaan suñu borom defal la ci tawféex. Barke Seexul Xadiim.
Waaw, jërëjëf Serigne Ndiambé, nuyoo bi am na solo. Léegi bu ko defee dañuy daal di dugg ci xasaay yi rek, nga barkeelu ba ci kanam ñu door a dugg ci waxtaan wi.
Incha Allah.
Bisimilah.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa, fas yéene liggéeyal Serigne Touba, fas yéene liggéeyal Serigne Touba. Nañ ci daje ngërëmal Seexul Xadiim, barke Serigne Touba. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Sudum sana ilahi bil munajati wa abadan aghna yadi anati. Sudum sana ilahi bil munajati wa abadan aghna yadi anati. Dalla alayya al ulama wal awliya man la yasalu huwati wal awliya. Xasidati faqat qasaid al kiram wali taqulu abadan xayral maram. Hadiyati mujilatun kula marid kana munasi'an wa sa'ul marid ma huwa tawaja nasara Allah li bila ilaha illa Allah. Ma huwa tawaja nasara Allah li bila ilaha illa Allah. Ma huwa ma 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 Nasara laaw liya bila ilaha illallah ma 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 tawajan nasara laaw liya bila ilaha illallah ma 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 tawajan nasara laaw liya bila ilaha illallah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Ndeysaan, jërëjëf Serigne Ndiambé, nuyoo bi am na solo lool, macha Allah. Saana ilaahi bi ku ko dégg xam ni lii sa yëfu bopp la, Serigne Ndiambé.
Ndeysaan.
Lii sa yëfu bopp la. Ah.
Waaw, maa ngi koy woy de.
Waaw, Serigne Ndiambé, bu ma doon laaj tey kan mooy Serigne Ndiambé Diong ak njàng mi, li nga doon la wala da ngaa ñëw rek, da ngaa juddu mu nekk loo xamante ni danga koo bëgg dugg ci, wala li la sëriñ bi jagleel la? Tey su ma la doon laaj noo ci duggee, loo may wax?
Jërëjëf sëñ Abdou Khadre, ñoo ngi bég bu baax ci laaj bi ñu laaj ndax lu am solo la. Njàngum njàmme mii nag wax dëgg Yàlla donga daara la rek boo xam ne dañoo toll ci jàngum njàng te mënagun ko te bëgg koo man. Waaw, njàng mi nag dañ ko jël ci sunuy kilif, sunuy waajur. Waaw, ñu juddu fekk leen ñu koy def.
Ñu koy def.
Suñ borom defal na ci tawféex ba ñu koy def.
Ndeysaan.
Waaw, noonu la demee. Waaw.
Serigne Ndiambé, yow fii nga jàngee wala da ngaa demoon daara?
Waaw, nekkoon naa daar, dem naa daara nag diir bu gàtt.
Diir bu gàtt.
Waaw, ba ferfey ji jàng fa yenn xasida yi. Waaw, soog a jàng métier.
Soog a jàng métier. Métier meeg ak njàng mi, jamono ji nga ciy toll boobu xam nga ni ab tout tànk nga. Te boobu yaa ngi yëngu ci xasaayid yi. Nan nga doon dundeek métier mi ak njàng mi ak sa patron bi la daan jàngal métier? Bu tey bu heure daayira daan jot, dala daan bàyyi di la ko yolomal wala dala daan téye? Xam nga lu ci bari jàngkat yi dañuy am jafe-jafe yoo ak seeni patron. Léeg-léeg ngay nekk doon xale, nekk tànk, nekk ci xasaayid yi. Ki lay jàngal métier boo ko nee damaa war a dem fii sax, day defe ni kii day taxawaalu wala day caaxaan. Yow ki la yoroon daan la jàngal métier, nan la doon dund ak yow ci jamono yooyu?
Jërëjëf sëñ Abdou Khadre, loolu loo am solo la laaj boobu. Ndax doon nañ ci daju coono nag. Ndax ki ma jàngal métier, sama waajuru góor magam la.
Ah, magam.
Muy sunu baay Seex Joxaane, ñoo ngi koy siyaare bu baax sax, di ko sant bu baax moom it.
Ndeysaan.
Ndax ñoo bokkoon benn kër bi may jàng métier, moo taxoon mu xaw a métti.
Waaw, loolu moo.
Waaw, léeg-léeg ndeysaan damay am programme. Fanaane ko jàng ba bët set.
Ba bët set.
Ma jóge ci tànt bi dem xëy Dakar.
Est-ce que.
Daanaka bu ma yónnee wax sax moom daanaka du ma ko mën. Ndax baat bu dee. Ndeysaan, noonu laa daan lijjantee. Di ko lijjanti, di ko lijjanti ba suñ daayira dimanche bii nga xam ne Yàlla Miftaahu Nasri, nga xam ne dañ ko doon def gaaw. Daanaka Yàlla dogal moom moo tax sax ñu def ko dimanche ba jonni Yàllaay tey ji.
Yàllaay tey, ndeysaan.
Waaw, ndax tubaarkàlla daal. Waaw, dañ nañ ci ay coono nag. Waaw, dañ nañ ci ay coono.
Ndeysaan.
Waaw, waaye sant rek.
Sant rek.
Waaw, sant rek.
Ndeysaan. Di nuyu waa daayira bi bu baax nag, daayira Miftaaxu Nasri. Ñiital jë liggéey bi muy Serigne Mbaye Ba.
Waaw.
Ak ñi topp ci ginnaawam yépp. Tey ku xam Serigne Ndiambé Diong xamee woon ko Pikine fii. Nga xam ni ay jamono kenn musta tànt fii ci Pikine te néewoo Serigne Ndiambé Diong.
Ndeysaan.
Bu jàngul première heure moo koy fanaanee. Ñu jekki-jekki Mel ni dan laa gis nga mel ni lu xaw a taxaw daal, xaw ma da ngaa taxaw, xaw ma da ngaa làqatu wala ku xaw a téye sa bopp ci yëf yi. Loolu daal te yow yëf yi moom kenn ëpp la ci cër. Ku dégg li nga jàng xam ni li nga jàng teg nga ko ci yoon, macha Allah, baat baa ngi fi, man gaa ngi fi, te kàttan gaa ngi fi tamit. Mais danoo jékki-jékki benn jamono, danoo sëñ Ndiambé daal pour nga gis ko lu xaw a jafe la ci baas yi. Léegi loolu moom dañ la ciy laaj lu waraloon lool.
Waaw, laaj nga laaj bu am solo. Xañ na duñ ko bàyyi ndax sunu lépp a ci ne. Muy njàngum xasida yi, xasaayit mi, waaw, duñ ko bàyyi, xalaatuñ ko. Waaye dañoo tolloon benn jamono boo xam ne suñu liggéey moom moo nu njattoon lool ba ñu jafee maam di mën a dem ci baas yi.
Waaw.
Lool nag benn jamono loon xañ na sax ba léegi maa ngi ci loolu, waaye maa ngi jéem a rëccantal di ñëw ci njàng mi.
Maa ngi ci liggéey bi, waaw.
Waaw, loolu rek ko waral, waaye du sunu toog rek bañ a def dara.
Bañ a waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw, saa su ne nag ñoo ngi ci xasaayid yi. Waaw, ñoo ngi ci xasaayid yi.
Waaye Serigne Ndiambé, am na ci Pikine gi, am na ci ñoo xamante ni ba fi may wax ak yow damay toog ak ñoom sax ñu naan ana Serigne Ndiambé sama jàngkat.
Wallahi ndeysaan, wallahi.
Kon yow kan lan ngay wax soppe yi fi ne ni?
Waaw, ñooñu moom wax dëgg seenu mbaax la rek, ndax xam naa ne njàmbe moom ñu ko fi dàq jàng dong ñoo fi ne, gën koo baax, gën koo yaru, te teewul ñu may bége.
Ah,
Loolu nag wax dëgg Yàlla, seenu mbaax la ak seenu tolluwaay, ndax kenn ku ne am nga ñoo xam ne ñoo la bëgg, kenn ku ne am na ñoo xam ne ñoo la sonal, mooy ñi la bëgg ñoo la sonal, ndax ñooñu rek jar na même boo ko bëggoon a kii sax nga nekkaat ci.
yaa dëgg la. Dëgg la. Nga nekkaat, dëgg la.
Waaw waaw, te wax dëgg Yàlla loolu moom am na li ngay wax ni Pikine gii bari naa fi ay soppe lool yoo xam ne war na Sëñ Tuubaa, dañ maa bëgg rek te Sëñ Tuubaa rek tax.
Waaw, lool sax, macha Allah. Waaw, dëgg la, ba ci man mii toog.
Waaw, waaye du sama mën a jàng, barki Sëñ Tuubaa.
Ah déet, mën a jaay.
Xaj na maam danoo baax rek am cofeel ci man, waaye du sama njàng, sama njàng.
Ah, macha Allah.
Waaw, kon noo ngi leen ci sant bu baax a baax, war na Sëñ Tuubaa.
Kon soppe yi daal ñu wax leen ni Serigne Ndiambé Jong mi ngeen xamoon moo dikkaat, ñëwaat ci ab doole nag bu baax a baax.
Waaw.
Léegi kon da ñuy dugalaat ci xaside yi tuuti rek, après buñ dellusiwaatee ñu am yeneen ñun gën a leeral.
Bismillah.
Waaw.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin
Ndeysaan,
wa wasilatina ilayka muhammadika aljamil.
ndeysaan,
Madxu nabiyal muntaqa saadun ila bayti lillahi naasi wa bil ilah. Madxu nabiyal muntaqa saadun ila bayti lillahi naasi wa bil ilah. Hubbu nabiyil ilahi sawara zaadun ilal madinatil munawwara.
ndeysaan,
Muhammadun salla alayhi lahu musalliman badat lana ulahu. Muhammadun fardun yafuuqu tasniya wa faaxat jamaan wal hadaya muxniya.
ndeysaan,
Darajatil muxtaari bil mursili bi'tilaaw darajaati rusuli. Kullu nabil wa rasuli yatba'u xalfa alwasilati wal mutaba'u.
ndeysaan,
Ahmaduna almaahi ma saa Al muxtaari ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Jamaalu yasbiru fuad darai wa naaju yuxnaani an iftirai. Madallana limana wal islaama واغسنا الإغسان لم نلاما. يسر خطي في كل سنة وخير من خدمة المعتصنة. لم يفكوني مرق والعب الإله رودوته والبيت سادا وعلى آله وصحبه وأبللا من عاس الغروف ما يريد في مكة والمدينة بلا فتن ولا كدر، آمين يا رب العالمين. وجل هذه الأبيات سادا مبلغا يا قادر يا مقتدر لبيت الله الحرام وإلى المدينة المنورة على ساكن عبدا صلاة وأن ما تسليم آمين يا رب العالمين.
Ndeysaan, macha Allah, macha Allah, ñaa ngi neex na lool Serigne Ndiambé.
Ñuy jéem rek.
Maam ni sa gaamu bopp la.
Waaw, lii de damay waay rek ba Ba dugg ci.
Ba dugg ci. Ah.
Waaw.
Tey Serigne Ndiambé Diong, am na koo daan ànd ak ci xaside yi di ko aw avant lii, wala yow da ngaa ñëw rek yor sa kuréelu bopp nekk ci? Ndax jàngkat yi bari en général dañ leen di gis ñu ànd ak kenn ci xaside yi ba sëriñ bi tudd danoo war a beru ñu beru, wala yow da nga ñëw rek nekk ci? Ndax ku xam daayira Miftaahu Nasiri ci daayira xale yi la leen gën a xamee. Ndax man mii di wax ak yow ci daayira boobu laa njëkk gisee daayira xale. Ñu jógee teg saako ñu bu ànd ak sëñ Alaaji Sow ñu boole ñu ci daayira bi.
Ndeysaan, wallaahi.
Waaw, moo tax may laaj ba xam. Ndax man bi ma ñëwee boobu nga gën a doon xale, damaa ñëw rek fekk la ngay jàng.
Ndeysaan, wallaahi, wallaahi, wallaahi. Waaw, laaj nga laaj bu am solo wax dëgg Yàlla, ndax ñun mën naa ne dañoo xàmmee rek nekk ci xasaay yi, jox ko ay yitte nag.
Jox ko yitte.
Jox ko ay yitte ndax Fu ne dañ fa daan dem jàng yu ñooy siyaare sëñ Bëgg Fàllu Jóob.
Waaw, dëgg la. Waaw, ndeysaan.
Moom it ndeysaan bokkoon na ci ñi nga xam ne doon nañ ko topp.
Waaw, ndeysaan.
Fu muy jànge rek.
Ndeysaan.
Rek ñu dagg suñu yitte yëpp.
Topp ko.
Topp ko. Waaw, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex. Barke Sewul Xadim. Di siyaare bu baax sama bàjjan Xadi Joxaane.
Ndeysaan.
Moom bokk na ci ñi ma def jàngkat.
Jàngkat.
Waaw, ndax moom Moom daanaka danaa naan ak jàngkat xasida yi.
Mais bu am pëseef la.
Waaw.
Ndeysaan.
Bañ na ba fu mu daan dem rek daf may yóbbaale.
Da lay yóbbaale.
Waaw.
Pour nga xool xam.
Waaw, bun demee ba foofu dina fexe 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 ba laaj waxukaay yi jox ma ko ma jàng. Waaw, kon ñoo ngi ko ci sant moom bu baax a baax te ba koy wax fu ne.
Ndeysaan.
Ndax ku ñu jàppale la, mën naa ne daayira bii bu jógee.
Waaw.
Yàlla ak moom la, ndax moom moo ko njëkk a taxawal.
Maire boobu maa ko xam.
Moo ko njëkk a taxawal ñu koy jàng.
Bu daayira bi masaane ne ci ay mbir sax bu ñëwee da koy lijjanti.
Barke Sëñ Tuubaa. Waaw, wallaahi la si. Waaw, ñoo ngi ko ci ñaanal bu baax sunu yaay Sooda Dangura.
Dangura, waaw.
Moom it ndeysaan ku ñu jàppale la ci suñu tuut tànk.
Ndeysaan, waaw, dëgg la de.
Ndeysaan.
Bu baax la moom.
Fu ne la nuy fekk.
Waaw.
Fu ne lu nuy def lu àndut ak xasaayid yi dañu koy bàyyi.
Dëgg la de.
Waaw, moom it ku nu jàppale la, moo nu yar. Moom it wax dëgg Yàlla ku nu jàppale la. Waaw, ñoo ngi koy ñaanal bu baax moom it suñu borom guddal fanam, wér lay cëram. Barke Sëñ Tuubaa. Noo ngi ci siyaare waa sunu yaay yëpp rek, waa ñetti mbaar nga xam ne ñoom ñëpp ñu jàppale wax dëgg Yàlla. Waaw, soxna Jéegay sama mag la, sama kilifa la, sama lépp la. Moom it noo ngi koy siyaare bu baax, moom it ku nu jàppale la. Daanaka bi sooda toogee rek, daanaka moom moo nekk ci kiyam. Waaw, moo nuy fekk fépp.
Ba léegi bawul.
Waaw, ba léegi bàyyiwul. Waaw, te gaa yi wax dëgg Yàlla heure bu ñu xëyee ca këram la ñuy ne. Fa la ñuy lekke, fa la ñuy defee lépp. Muy mel ni sooda sunu yaay sooda bi ñuy doon ay tuut tànk. Nga xam ne kër maam kër ga moo doonoon sunu siège boo xam ne Heure bu nu wàccee fa la ñuy daje.
Waaw, dëgg la, ñun
Fa la ñuy daje, waaw. Jeex na. Yow xam nga ci lu bari. Fa la ñuy daje, fa la ñuy lekkee, fa la ñuy dékkee, fa la ñuy fanaan, fa la ñuy defee lépp. Enregistrement yi dañuy enregistré bu ñuy photo suñu moom daal suñu gone daal ca foofu lan ko defee. Wax dëgg Yàlla ñu jàppale lañ.
Ndeysaan.
Waaw, lii lépp bu amee rek ñoom la, ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax. Waaw, ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax. Sëñ Bay ba moom foofu la kii, foofu la ndeysaan. Moom it ku ñu jàppale la. Doon jëwriñu daayira bi ba léegi.
Ba léegi, waaw.
Wax dëgg Yàlla jàmbaar la daal. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax. Waaw, suñu baay sëñ Bay, suñu baay Modou Fall.
Modou Fall.
Waaw, moom it ndeysaan. Yàgg yàgg naa sonn ci ñun moom it.
Waaw.
Ndax sunu maam sëñ Abdou Guèye moom moo ñu boole woon ak moom. Waaw, di toppatoo ñu. Wax dëgg Yàlla bañ yegg si fii daal. Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Kon sëñ Njambe, yow tey su ma la doon laaj njàng mi, du ñàkk ci jàngkat bis boo xamante ni moo la gën a neex ci sa carrière jàng, ci sa carrière gum boog, ndax pareegoo. Am na ci bis boo tamit, bis boo xamante ni maam sax du ma ne lu la metti, waaye am na ci lu la xaw a kii tuuti daal, lu la xaw a tuuse. Tey su ma la doon laaj ñaari bis yooyu, loo may wax?
Maanaam bis boo xam ne moom gën a neex.
Waaw, ci njàng mi daal, nga jóg dem jàngi fenn, am fa loo xamante ne lu kawe sa njort la.
Waaw, ndax dafa am ay bis yoo xam ne maanaam day doon sa bis.
Waaw.
Day doon sa bis boo xam ne yow, maanaam boo ciy dem da nga ci am mbégte daal.
Mbégte.
Waaw, da nga ci am mbégte. Muy sunu bàyyi sëñ Bamba Cissé.
Bamba
bii ci ginnaaw raay.
Waaw. Jàng yooyu.
Nga xam ne mën naa ne ba ñu koy jàng ay tuut tànk lan woon.
Ndeysaan.
Di ko def ba léegi nii. Ñoo koy jàng, ñun la ko jox.
Ndeysaan.
Muy ku baax koo xam ne danaan yow sama doom nga.
Ku baax, ànd naa ci ak yow ba tàyyi.
Waaw. Jàppewuma la maam njàng mi rek lañ yam, wóor na Sëñ Tuubaa. Bërki démb boo Njaay la ma ko gën a feddel. Waaw, ak sunu bàyyi Malick Thiam. Moom it ndeysaan, ah, ku ma jàppale la.
Baye Malick Thiam.
Mën naa ne rajo yi ma daan jànge.
Waaw.
Moom ko jënd.
Moom moo ne Touba.
Waaw, moom moo nekk Moom lay jàngal gàmm.
daan jàngal gàmm. Ndeysaan.
Nga xam ne ku ma jàppale la.
Waaw.
Soxnaam di sama yaay, di sama lépp moom it. Nga xam ne moom it ku nu jàppale la. Wóor na Sëñ Tuubaa. Gàmm gi ñu mujjee gàmm, ay yére yu bari lanu jëndal. Kenn ku ne am yére.
Ndeysaan.
Boole ko xaalis bu bari.
Ndeysaan.
Waaw, boobu xam nga ne loolu wax dëgg Yàlla ak mbaax la.
Ak mbaax la.
Waaw, ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax. Ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax. Moom ku ma jàppale la, war na Sëñ Tuubaa. Waaw, ñoo ngi koy ñaanal suñu borom defal ko wér, ndax dégg naa ci fan yi sax dafa xaw a jagadi. Naa maa ngi ko war a seeti. Waaw, ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax. Noonu daal la yëf yi demee ak Sëñ Abdou Khadre.
Léegi beneen fànn bi moom moo waxagul.
Muy ban?
Muy boo xamante ni dem nga fa, am fa loo xamante ni daal dina la xaw a tuuse, metti la lool. Ñàng mënta ñàkk ci jàngat.
Waaw, mënul ñàkk. Mënul ñàkk de, maanaam dem ci barab am lu la fa metti.
Waaw.
Du mën a ñàkk. Waaye xam naa ne man li may tuuse ba ma kii ko daal.
Waaw, bariwul daal.
Yombul de.
Waaw, naa yow dong.
Waaw, ndax xam naa ne dañ cee dund daal.
Waaw.
Dund ay kii yoo xam ne ñun maam defuñu ci lenn daal muy dara daal.
Waaw.
Waaw, ndax maam sëñ Tuubaa rek a tax nuy def.
Waaw, dëgg la.
Waaw, maanaam boo ko jàppee loolu, lu la waay def rek da ngay xam ne.
Amul jàng yoo xamante ni sax dem nga ñu yow mu leer na yow programme na la ko yor programme bi ñëw di am nu muy defee, loolu mënta ñàkk ci yëf yi.
Waaw, non, mu mënul ñàkk, mais man maa ko dul bàyyi xel.
Yaa ko dul bàyyi xel yow.
Waaw, man maa dul bàyyi xel ku may def yooyu.
Waaw,
waaw, ndax xanaa moo mbir bala laa metti da nga koo bàyyi xel.
Bàyyi xel.
Boo ko bàyyee xel, bu ñu la ko defee da lay metti.
Da lay metti.
Waaye boo ko bàyyiwul xel, mën nañ la ko kii sax, waaye doo ko sax, doo ko kii. Man moom wax dëgg amul lu may kii.
Dëgg la, Serigne Ndiamé. Dëgg la. Ah, Serigne Ndiamé, suñu xol sedd na.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdou Khadre.
Question yi leer na. Njàng mi leer na. Te li nga fi wax rek noonu képp la. Jànkatu xasaayit li mu yor, da ko war a xam, ndëndu buur la.
Te yow biñ la xamee ba léegi yàgg na. Sunu xamante war na mat su ma juumut 20 at.
War naa yàgg de.
Waaw, yàgg na lool ndax Ñun ñii ci yow la nekk.
yàgg na de.
Di daan ànd ak yow ci xaside yi. Di la aw fu ne ñu ànd ka ak yow.
Lay ndeysaan.
Tey bu Yàlla dogalee tey ba nga ñëw ñu dalal la fii, di waxtaan ak yow ci xaside yi, dañ koy sante Yàlla nday yow suñu jëriñ nga. Suñu xol sedd na lool ci émission bi. Di la ñaanal jàmm. Di siyaare bu baax waa ñetti mbaar gépp, xam naa ñi ngi teewlu émission bi. Bu ñu limee dañuy jum. Waaye suñu nuyoo dañ koy jël teg ko ci loxo jëwriñ Mbay ak Serigne Modou Ndiaye. Di leen ñaanal suñu borom guddal seeni fan, wéral seeni cër ci barke xaside yi. Kon bu ko defee da ngay wax say kàddu yu mujj rek. Ñu def.
Waaw, sëñ Abdou Khadir, maa ngi siyaare sama ñaari waajur.
Ndeysaan.
Nga xam ne xasaayit rek moo leen ñor. Ku ci mel ne sama waajur bu góor. Xasaayit rek la bëgg.
Ndeysaan, waaw.
Xasaayit rek la bëgg.
Ndeysaan.
Wóor na sëñ Tuubaa.
Man kay xam naa.
Te daf may soññ ci xasaayit yi.
Ndeysaan.
Léeg-léeg ndeysaan ni muy li muy bëgg sax. Xañ na nekkuma ci, waaye ndeysaan maanaam damaa xam yéeneem. Waaw, ñoo ngi koy ñaanal bu baax suñu borom guddal fanam wéralee cëram. Sama waajur wu jigéen, sama tante ma nga xam ne moo ne ci kër ga. Moom it ñoo ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex. Sama soxna, wax dëgg Yàlla ku ma muñal la. Waaw, ku baax la te wax dëgg Yàlla ku ma muñal la. Ñoo ngi koy ñaanal moom it suñu borom defal ko tawféex.
Day war a muñ.
Waaw, defal ko jàmm. Yow mi it ñoo ngi lay sant bu baax ndax man ci lii laa la xam. Ci yar ak i teggin, wóor na Sëñ Tuubaa ci la ñuy ànd.
Ndeysaan.
Nga doon ku baax, ku woyof te mën a jàng te doo ci wone dara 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 dara. Ñoo ngi la ci ñaanal suñu borom kàttanal la.
Amiin.
Defal la ci tawféex. Ba fu ñuy dégg jàngkat bu mag di la fa dégg.
Amiin.
Dama ànd ak barke. Barke Seexul Xadiim. Noo ngi jégalu bu baax a baax. Noo ngi jégalu bu baax di siyaare waa ñetti mbaar gépp ak waa jàmm gën. Fépp fu sama soppe nekk rek noo ngi lay siyaare bu baax a baax. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Ndiambé Diong. Kon mbokk jullit yi, lii leen leen indiloon ci seen émission Takkusaan Nabi ci télévision Oxford TV. Di siyaare bu baax nag Serigne Amidou mi nga xamante ni mooy borom bërëb bi. Di ko ñaanal seen borom defal ko jàmm, guddal fanam, wéral cëram, dolli matériel bi yëpp ci barke xaside yi, barke alxuraan. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Borom defal.